Mbacké, ani Modou Lo, le roi des arènes? Waaw.
Waaw, Reug Roi mi ngi fi, ñu ngi koy nuyu au passage. Di ko sant, di ko gërëm, di ko nuyu bu baax a baax waa. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ok, fi mu ne daa bëgg a jël làmb ji pause ko ah.
Ah waaw.
Demoon na fi umra ji, ñu bari nii day bàyyi ndax làmb bokkul ak loolu ak yu mel noonu.
Non. Waaw, mais chaque jour man dañ may laaj ci loolu, mais man domaine boobu maanaam du sama domaine.
Ok, domaine bu lan?
Domaine comme day bàyyi ak day jàpp.
Waaw.
Comme man ba may dugg, moom ba muy dugg ci làmb man yëguma. Mais Modou daal li ma lay mën a wax, mais actuellement ne leader en activité la, mi ngi ci làmb. Xëy na nag buy bàyyi moom dina def discours, dina toog waxtaan ak nit ñi, ñi mu war a waxtaan ak génn na leen banaa làmb. Mais Modou actuellement nii mbër la, day bëre.
Mais yow si sa njort, yow si sa njort, njortoo ni day bàyyi làmb ci sa ndax yéenay maanaam yéenay nekk ah.
Non, mais Non, Modou mi kañ bërki démb ñëw na entraînement, gisoo ma koy laaj agogo léegi.
Ah, ñëwoon na.
Waaw, ñëw na. Te dina tàmbali leen di léegi ñu soo tàmbali commencé suñu entraînement, kon kooku mënoon day bàyyi. Modou daal li muy wax mooy mi ngi ci làmb. Modou moom mi ngi ci làmb, mi ngi entraîné bu baax. Di waajal làmb nag jot na mu pause parce que dafa nekk ci ñaari combat yoo xam ne moment yi dafa yàgg, combat yi entraînement yi yàgg, wàccaay yi yàgg. Mais combat boo toppee am na nooy toppee combat doo am vie de famille, te Modou daa am njaboot. Waaw, mais il est temps mu dem noppalu tamit, xam nga vie ak famille, vie ak njabootam ak jabar yi soxnaam.
Ok.
Waaw, te milieu làmb gis nga ni muy demee.
Waaw, mais bu fi amee adversaire nag. Bu fi amee adversaire yu mu war a bëreel, leer na ni ñii war naa bëre bëre ak ñoom.
Waaw.
Lu leen jël te bëre.
Comme ñan?
Ko defee soog a noppal sax wala mu bàyyi.
Comme ñan?
Ah, Tapha Tine mi ngi fi woon laataa muy am combat. doon nañ ko coow.
Waaw, Tapha Tine am na combat.
Ah, mais laataa muy am combat doon nañ coow digganteem ak moom.
Waaw, ak kan lay bëre kan comme kan?
Reug Reug ñi ngi wax combat am. Sa Thiès ñi ngi wax combat am.
Non Non, man bëgguma ñuy wax ci ay Reug Reug, man du ma débat ci ay Reug Reug. Reug Reug du bëreeg Modou Lo, loolu moom booy woo sax mu génnee xel. Keroog maa ngi koy dégg benn émission muy wax no Modou Lo nii, Modou Lo naa, Modou Lo naan, loolu du làmb. Nit nekkul da ngay bëgg a bëreeg moom di wax loo xam lu négatif la. Ay Modou Lo dafa blessé, Modou Lo nii, Modou Lo moom moo gis Modou Lo blessé.
Modou Lo blessé wul ci loxo bi.
Non, ci biir combat la ko dabee.
Waaw.
Ci biir làmb la ko dabee.
Ok.
Maanaam Reug Reug lu muy wax sax.
Li muy wax ay Modou Lo, non, dafa ne Modou Lo Ama, comment Ama Baldé dafa blessé, Modou Lo ak Ama Baldé contre Ama, fan la Modou Lo blessé? Te man nekk naa ak Modou xanaa pendant 3 mois. Ñuy ànd di entraîner chaque jour. Amul blessure fu mu ne, mais nit ki nekkul da ngay bëgg a bëre ak moom. Reug Reug champion la. Reug Reug man dama koy naw ci bëri bi.
Sa waay.
Ci baaxu bi, ci lépp.
Waaw, gis nga loolu àdduna ñoo ko wax. Àdduna ñoo ne Modou Lo dafa am blessure, day faju ba pare doog a ñëwaat. Mais damaa bëgg nga ngeen xam leen.
Maanaam Modou.
Dafa nekk si blessure.
Ban blessure la?
Man dama dégg rek, xam nga man xaw ma.
Non, dégg naa.
Li ñëpp wax.
Waaw, moom laa lay wax.
Wax waaw.
Waaw, moo tax da nga maa dog nag, da ngay xaar ma yeggal ma développé.
Dama laa bëgg a expliquer ne la.
Waaw.
Modou Lo, instant bi amatul lu muy bañ si Reug Reug. Reug Reug dafa prouvé ba yegg si. Ku ko ci jëlul da nga kaa ragal.
Ci kan la prouvé?
Pour man.
Reug Reug kan la fi daan?
Si ñëpp. Bombardier dafa daan.
Non, damay Damay laajte, xam nga dañuy waxtaan.
Modou Lo dafa daan Bombardier. Waaw, dañuy waxtaan. Bombardier dafa daan Modou Lo.
Waa léegi yow Waa Reug Reug génneel ma trois adversaires yu baax yu mu daan.
Kan?
Reug Reug.
Non, loolu du àdduna.
Non, bul ne ma non, bul ne ma non, c'est que c'est-à-dire.
Xoolal, lamb du loolu.
Man dama bëgg waxtaan bu ñuy waxtaan, ah, boo teggee lii da nga fi teg lii.
Ok.
Mais Reug Reug daa prouvé, téye ko foofu rek. Man mii dama prouvé.
Mais même bu daanu trois adversaires ba dafa daan koo mënul daan yow.
Kan la daan?
Bombardier la daan te yow mënoo daan Bombardier.
Saay loolu du wax.
Wax la kay, parce que xamala la lamb la.
Waaw, bu Nañ jàll ci beneen débat.
Gis nga xoolal.
Ah mais non.
Non, mënuma débat ci lii.
Waaw, Lamb la de, dañ koy waxtaan.
Déedéet, déedéet. Non, Mbacke, waxtaan la rek, ah.
Tey xam nga maanaam nit nit boo toogee ci plateau.
Waaw.
Man waxoo ma négativement, damay wax faruma, damay analyser li wax. Tey Modou Lo mënu am ay poulain yu nekk si ginnaaw war a bëreeg Reug Reug, Modou Lo di jël Reug Reug di bëreeg moom, loolu yenewul sax maanaam. Comprendre nga?
Ok.
Reug Reug bëri na ay adversaire parcelle. Reug Reug Franc adversaire am la, moom fan la teg ne du bëreeg Franc?
Ah, yéen fi ngeen teg ne du bëreeg du bëreeg yéen rek. Du bëreeg moom.
Waaw, parce que xam nga lu tax Reug Reug du bëreeg Modou Lo?
Waaw.
Parce que Reug Reug prouvé fu fi lu tax muy bëreeg Modou Lo. Reug Reug benn bombardier la fi daan, Sa Thiès daa échec. Reug Reug mënoo génnee trois adversaires yu baax yu mu daan. Bul ne ma Gris 2.
Gris 2 la fi bëree.
Bul ne ma Gris 2.
Elton.
Elton baaxul.
Jordan.
Jordan baaxul.
Ah.
Non, li ma lekk Bébé Saloum baaxul.
Bébé Saloum, waaw.
Waaw, kat daanu fi kenn ku tax Reug Reug ñi mu daan ñëpp nekk kenn nekk ci au top.
Déet ba Mbacke.
Kan la?
Ñooñu mu bëril ay ndaanaan Waaw.
Non, kan la? Ñooñu ñëpp ay champion lañ. Ñi mu daan ñëpp ay champion lañ. Mais maanaam kenn nekk ci au top.
Ok.
Te Reug Reug kay yow bombardier bi nga xam ne yow sax bombardier fi mu toll nii xam fa la toll. Day ramasser di dem marché luuma la, loo ko fay mu jaay.
Kon Bombardier bi woon nekkul ak Bombardier bi.
Waaye Bombardier bi woon, yow bombardier bi woon.
Waaw.
Dina taxaw di taxaw ak Reug Reug ay minutes. Bombardier bi nga xamoon ak bombardier bi bëri Reug Reug benn la.
Mais lu waral yéen ngeen jël ko?
Non, damay laaj question la.
Mais lu waral yéen ngeen jël Bombardier, Franc jël ko?
Waaw, Franc xam nga lu tax mu jël bombardier?
Waaw.
Parce que bëgg am na ñu mu war a bëreel, ñooñu daw laqatu.
Ne duñ bëre Parce que waaw, Reug Reug dem jël Bombardier tëgg combat moom dem bëre ko.
Waxal Reug Reug rek.
Xam nga fii ñun lamb mi la lamb.
Kan moo tëgg combat?
Sa waay, non, loolu sax jërul.
Non, leeral la xam nga.
Xaaral rek.
Wax moo indi wax.
Xaaral, wax moo andi la, mais tey munoo dem, xam nga, financé def say affaire, xam nga, lijjanti say affaire, ñëw def sa combat naan ay non.
Kan moo, non, da ngay kan moo financé?
Ay non, loolu domaine boobu du ma ci yegg.
Non, xam nga Mbacke, non, nañ bëgg nit ñi nga leeral Waaw.
xam nga tey xam nga tey xoolal, Jamaïcain suñu frère la. Moo tëggoon combat bi. Jamaïcain suñu grand la, suñu xarit la, suñu lépp la, moo tëggoon combat bi. Te tëggaat na combat, di ko ñaanal réussite totale, parce que Jamaïcain réussir am mooy suñu réussite. Parce que ñoo bokk parcelle bi. Yaa ngi dégg? Mais man côté Reug Reug laay waxee. Reug Reug munoo ma, yow dama la posé question, mais ba léegi tontu woo ma.
Ban
Moom tamit posé naa question, tontu wu ma.
Ban question?
Moom mi avocat wu
Yow dañ laa war a.
Non, du avocat Reug Reug, waxtaan la.
Avocat la.
Teg non, du avocat de.
Waaw.
Gis nga làmb nañ ko teg si yoon. Tey yow mënoo jël Franc nga ne Franc dafa war a bëre par force. Reug Reug warul bëre Franc.
Lu tax warul bëre Franc?
Barki Seydina Mohamed, bu ñu ko tegee ci làmb, Reug Reug warul bëre Franc.
Lu tax warul bëre Waaw, lu tax warul
Ndax Reug Reug li mu def si làmb, Franc defagu ko ci làmb. Nañ waxante dëgg tamit te yàlla
Waaw, tey Franc adversaire yi mu daan, exemple tey ñi ngi au top. Franc daa daan Sokh, daan Tyson 2.
Waaw.
Daan mbëru Fass bi.
Forza.
Forza. Ah, mais Reug Reug, limal ma adversaire yi mu daan, kam moo ci nekk au top?
Sa waay, gis nga, xoolal.
Non, bu ne ma sa waay c'est que c'est-à-dire xam nga
Modou Lo, ana adversaire yi mu daanoon, ana ana adversaire yi mu daanoon?
Waaw.
Adversaire yi mu Ñi ngi ci làmb.
Yi mu daanoon, ana? Ñan la? Limal.
Bëri nañ.
Limal ma.
Bëri nañ.
Limal.
Modou Lo daanul Ama Baldé.
Ama Baldé ak Ak Boy Niang kese.
Nekkul ci làmb. Naa daanul Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang nekkul ci làmb.
Waaw.
Daanul Gris Bordeaux.
Waaw.
Gris Bordeaux nekkul ci làmb.
Waaw.
Saa yi bu ñu taxaw di film.
Reug Reug tamit bu naa la limal 4 4 ba
Saa yaa nekk ci làmb, mais xamul domaine làmb de.
Sa waay, maa la gën a xam domaine fop.
Tey xam nga nekk làmb Non, nekk ci làmb Déedéet, faruma.
Yow instant bi da nga fay taxaw taxawaayu far. Non, barki Seydina Mohamed, boo bëggee ñëw ne Reug Reug daanul mbër.
Waaw, c'est normal sax ma far parce que
Waaw, loolu moom normal na.
Bëgg a jël Gris 2 tuutal ko, bëgg a jël keneen ak keneen tuutal ko, du dem.
Xoolal, moom laa lay wax ni débat, gis nga débat bu ñu déglontee rek day neex.
Léegi demal ba pare, boo pare ma wax.
Yaa ngi dégg? Reug Reug.
Waaw, may ko mu wax Bada.
Reug Reug boobu ba tey man dama ko posé question, moom tontu wu ma.
Ban question nga ko posé?
Maam Reug Reug limal ma trois adversaires yu baax yi mu daan.
Bada, limal ko trois adversaires Reug Reug yu mu daan.
Bul na ma Gris 2.
Waay.
Ah, mais nag ñi mu daan kay Gris 2 si la
sa waay,
Bul na ma Elton.
Ama
Ah, mais ñooñu si lañ bokk. Xam nga yaay tontu, yaay questionné ba pare yaay tontu.
Sa waay, waxuma ay
Xam nga Mbacke, yaay questionné ba pare yaay tontu.
Non, taxawal, adversaire yi nekk au top la, man damaa préciser.
Léegi ñooñu nekkuñu au top.
Moom mi ngi nee na Modou Lo, ma ne ko Modou Lo dafa daan Boy Niang, Boy Niang mi ngi au top.
Waaw.
Daan na Gris Bordeaux, daan na Gris Bordeaux, Gris Bordeaux mi ngi au top.
Waaw.
Daan na Ama Baldé, Ama Baldé mi ngi au top. Ah, ñi mu daan ñu nekk au top bëri nañ.
Mais Gris 2 bi ko Reug Reug di daan boobu au top la, parce que dafa jóge ci dynamique Wala?
Gris 2 musul ñàkk a nekk sax au top. Xale la bu ndaw nekk si.
Waaw, jamono yooyu dafa taxawoon ci làmb ja.
Xam nga nit da ngay nangul Pour waxtaan neex, da ngay nangul mbëru jàmbur yi, da ngay nangul mbëru jàmbur yi, ñu nangul sa mbër. Même bu ma nekkee waa Fass damay àtte làmb.
Comprendre.
Mais yow li ngay wax ni du wax.
Medina la dëkk, mais Reug Reug boo bëggee dégg dëgg, Reug Reug du bëreeg Modou Lo, loolu moom.
Ñoom xam nañ lu si xew.
Lu moo ci xew?
Modou Lo moom déggoo la, Reug Reug.
Waaw.
Ku ko ci jëlul si jamono ji si làmb, Da ngaa ragal kum ci jàpp da lay
Luy xew foofu?
Yow xanaa yàlla nga liy xew da nga ko xam.
Déggoo li ma wax de, VIP yi nii yëpp ngay gis nii. Ñoom ñëpp laa wax de.
Non, luy xew loolu laa ko wax. Ahmed, laajal ma ko luy xew.
Waaye léegi da nga may bàyyi ma wax.
Da nga ne luy xew, da nga wax lu la da nga ne moom xam na lu ciy xew.
Lan mooy xew?
Moom bu dee yàlla nañu wax Yow léegi luy xew dans 5 minutes fii nii.
Li ciy xew mooy xamalan. Waaye da ngay déglu, da nga may déglu ba Déglu ma, da nga may déglu ma wax ba nga wax ba pare da nga may ma wax.
Saa waay, liy xew yàlla rek ko xam. Moom laa la wax, dama ne liy xew yàlla rek ko xam.
Waaw, damay def.
Dëgg la.
Waaye da nga may déglu ma wax. Da ngaa pare.
Non, da nga ne xam na li ciy xew, moo tax ma tontu la ci loolu.
Ñoom xam nañ lu ci xew mooy ñoom ñëpp li tax ñu fi boycotté Reug Reug di ko sànni fële.
Waaw, lan moo ci xew?
Kum ci jàpp da lay daan.
Yow yaay.
Xale la, am na doole.
Waa léegi yow lii xew xam nga ko, lii xew suba xam nga ko, lii xew suba xam nga ko.
Wax. Waaw, demal demal.
Non, xaaral, lii xew suba xam nga ko.
Ba ngay wax.
Lii xew suba xam nga ko.
Da nga may may ma pare.
Waa léegi dama lay wax, yow léegi dans 5 minutes nii, dans 5 minutes nii, Ahmed na ma wax luy xew fii dans 5 minutes.
Léegi da nga may may ma wax ba pare, su ma paree wax la dans
Non, damay wax ne da nga may wax lii man bala ngaa jàll ci leneen, da nga may wax dans 5 minutes.
Sa waay, gis nga loolu du question.
Xam nga kooku yàlla moo ko xam.
Ay luy xew ak luy xew Sa waay.
Yaa ngi dégg? Gis nga nit nañ bàyyi di taxawee place.
Waaye li damay laaj léegi, Modou Lo bëre wut ak Reug Reug, léegi lan moo tax mu booy fi côté Tapha Tine? Lan mooy problème bi?
Modou Lo dafa taxaw ne bëre mag Tapha Tine.
Waaye Modou Lo ñaata at lañ ko commencé dox mook Tapha Tine?
Waaw, dama lay laaj.
Nangul jël ko avance bi.
Fekkee nga ko.
Dégg kii si kii nu mu tuddati, ki yor Leewtoo.
Kan?
Pape Thialis.
Pape Thialis Faye.
Ñun sa waay ci làmb lañ ne. Ëtt làmb lañ ne. Lu fi xew lépp ñun xam nañ ko.
Waaw, non, Pape Thialis demoon na ba taxawal combat
Pape Thialis taxawaloon na combat Modou Lo ba dara desul lu mu taxaw.
Ay wa Pape Thialis.
Yaa ngi dégg?
Pape Thialis taxawal na fi benn combat boo xam ne combat mënul yegg, doomu dangu doomu dangu kii xam nga mënul yegg nga naan ay Pape Thialis.
Sa waay kii nag mënul nekk dugg mu ne loolu arrangé ko
Pape Thialis daa mën a fay Modou Lo.
Pape Thialis xanaa tey Pape Thialis indi fi ay 400 millions ak lu ne tëgg fi ay mbër bu ne.
Pape Thialis mu fay Modou Lo.
Waaw, da ko mën a fay.
Mbacke, li nga wax doy na.
Waaye réyul de, li ma wax moo am.
Champion.
Saa yi gis nga bu ñu naxante dañu waxante dëgg.
Modou Lo Tapha Tine moo doon
Doomu dangu Fils de Balla la moo ko yàq du xaalis.
Tapha Tine.
Waaw.
Moo tax yeggale ko. Sa waay ko ku mënul tëgg doomu dangu Fils de Balla di nga tëgg Modou Lo keneen ak keneen.
Mais Modou Lo Tapha Tine jaadu na.
Saa yi Modou Lo Tapha Tine lamb la.
Waaw.
Lamb ju wér la. Modou Lo Tapha Tine mook Tapha Tine lamb la, mais moom am na droit taxaw ne man damay noppalu.
Fii roi des arènes buy noppalu moo musul am Sénégal.
Waa bii nag day noppalu.
Yékini moo ko dàqoon bëre fop, li mu fi def ci làmb Modou Lo defagul xaaj bi.
Waaye saa waay bii day noppalu nag.
Yaa ngi.